Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Albourakh TV ETDR, di leen bëggee bu baax a baax. Tey nag ñu ngi woon fii ci CNG, ñii def fekkee li nga xamante ne mooy réunion de sécurité bi. Ñu ngi taw ki nga xamante ne ñoom mooy promoteur bi, daal di koy laaj ñoom lan lañ décidé ci préparation combat bi, sécurité, waaye ci wàccaay combat bi lan la. Ma nuyu ko, bàyyi ko mu nekk internet yi. PDG, ziar na.
Ndeye Mbacke, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax ak site yi fi nekk yëpp, ETDR, Albourakh ak ñoom Zal Ba, di la nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Def nañu réunion sécurité bi comme ni nga ko waxee ak président Malick Ngom ak ñaari ménagers yi ak sécurité bi, sapeur pompier ak staff Albourakh yëpp. Réunion bi jeex na. Réunion bi nag pour le 22 juin la ci diggante Zarko ak Sa Thiès. Comme ni ñu ko daan defee rek, heure bu combat bu mag amee, CNG day convoqué réunion pour ñu waxtaan, xool itinéraire mbër yi fu ñuy jaar, xool accompagnant mbër yi ñaata la ñuy doon, xool tëggkat yi ñaata la ñuy doon, ak mbër bu nekk fan nga war a toogee ak ñaata nit nga àndal. Ragal naa def nañ ko ba pare. Ménagère yaa ngi nii, as wax nañ ko mbërëm fu muy jaar. Zarko su jógee Grand Yoff tey jaar Padois, jaar route nationale bi, génnee rond point Xelcom Bâche, jaar ci EDK bi, ñëw rond point cimetière yi dugg. Tribune bi ñu nekk nii mooy tribune CNG, foofu lay toog ak liste mbër yu bari. Ku ci mel ni double moteur fii lay toog, ku ci mel ni doomu dàngu fii lay toog. Beneen tribune bi, Sa Thiès fa lay jugee, bu jugee Géejawaay Canada lay jaar, ñëw wàcc ci rond point tribunal bi, ñëw dugg ci stade bi. Foofu mooy tribune A, moom tamit foofu lay toog. Soo gisee Mbaye Diallo nekk fi, moom ci ay staffu Albourakh la bokk, mais moo fi remplacé ménagère u Sa Thiès parce que père Babou mooy ménagère, mais dafa xaw a tawat, loolu moo tax. En tout cas daal, en grosso modo loolu lañ trouvé ci réunion bi, loolu lañ fi waxtaanee, muy lu bëree bëri. Am na lu ñu fi souligné loo xam ne nag bëri na ci wax ci ñaari mbër yi, surtout ci Zarko, lu policiers yi wax ak li CNG bi wax ak ñi fi nekkoon ñëpp, ba ci man promoteur bi sax wax nañ ko, muy yi fi daan xew, saw mbaam yeeg ak dàq ji policiers yi yooyu. Pipa wax nañ ko ci lu leer, nee nañ ko daal vraiment na ko arrêté parce que loolu rafetul ci image, policiers yi di dàqante yow ak di sànni ay journalistes wala ngay sànni ay yenn membres yi nekk ci làmb yi. Ménagère am nee na dina ko wax, te xam naa ragal naa ne bii paa mën na bañ a demee noonu incha allah.
Ñu mën a xaar lan ci Albourakh ci événement? Yàgg nañ koo xaar, lu ñu mën a xaar jour boobu?
Waaw, li ñu mën a xaar mooy amateurs yi ñëw, supporters yi ñëw. Albourakh moom koo xam-xam ko ci événementiel, comme ni ma koy à chaque fois rek, ñun organisation la ñuy def, événementiel la ñuy def. Événement nag soo koy def da ngay wax lépp, mën na am ambiance. Waa kër Babou Ngom yi dinañ ñëw ànd ak Momo Mbaye Loum dina ñëw, waykatu olof yi ñoom Ndiku Cuun, ñoom Yves Niang, ñu bari daal dinañ ñëw pour def ambiance mu neex incha allah.
Kon daal gars yi mën nañu xaar ambiance, son et lumière, maanaam si wàllu billetterie bi.
Mais tey nag balaa ñu génne foofu, wàllu ambiance, temps bi ak heure bi loolu xaw a par rapport ak
Non, li daan am moom comme son et lumière moom du am. Son moom dina am, mais lumière yi daan ñëw, écran yooyu moom xam naa bii pas incha allah du mën a nekk par rapport ak temps bi, mais du yàq dara ci ambiance bi daan am parce que tey fu Momo Ngom nekk fa, waykat yi nekk fi, dinañ mën a def loo xam ni amateurs yi dinañ kontaan incha allah.
Wàllum billetterie bi, point de vente yi fan la ak billet yi?
Waaw, point de vente yi Albourakh lañ koy jaayee. Xam naa dinañ ko commencé jaay samedi incha allah lañ ko bëgg a commencé jaay ci kàttanu Yàlla. Bu samedi bu 8 heures 9 heures boo ñëwee Albourakh ci parking oto bi foofu, ku bëgg billet boo bëgg dinañ la ko jaay, commencé ko jaay foofu incha allah.
Arène bi kan lañ koy ubbi pour supporter yi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw ndékki ji?
Waaw, porte yi ñu ngi ko war a tijji 11 heures lañ koy tijji. Ñun 9 heures dinañu fekk sur place wala 8 heures, def suñu disposition yëpp, teg suñu élément yi ñu war a teg yëpp. 11 heures sécurité bi taxaw, ñu tijji porte yi, fu waay départ bëgg a dugg, boo ñëwee di nga dugg incha allah.
Combat bi nga xam ne dernier moment amatul diggante Pokola Balde ak Diène, empêché wul dara, yàqalu la dara ci sa préparation?
Waaw, yàqu ci dara. Xam nga tey soo ànd ak équipe bu mag, ànd ak ménagère bu mag, moom bi combat bi yàqu automatiquement monté nañ ci beneen combat boo xam ni Amul dayoo combat boobu, mais dina ko mën a remplacer ba mu neex. Dugal nañ ko ci ba 20 combats lay doon incha allah.
Mën nañ xam kan ak kan?
Waaw, Petit Baye Fall la ak Tigre Junior lañ ci dugal.
Petit Baye Fall ak Tigre Junior, Tidiane Faye Junior.
Tidiane Faye Junior, waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, bàyyi li ñu ci wax mooy dañ daan gis nga indi ñu ay combat yu neex teg ci concert bu mag, ndax concert bi mën nañ ko xaar ci bis bi?
Non, concert moom xam naa ne bii paa du am parce que heure bi dafa xat, 18h30, te pour nga def concert son et lumière il faut nga xaw a am 19h wala 20h mu xaw a lëndëm. Comme heure bi wàcc na, dañuy tënku ci heure bi rek. Xam naa prochaine fois incha allah du ñàkk su ci xajee ñu def ko ci incha allah. Jërëjëf waay.
Ñaari ménager yi moo teewal Sa Thiès, ki moo teewal Zarko.
Manager moom teewal Sa Thiès, loolu mën a wax ci réunion bi rek ngeen ci.
Waaw, réunion bi ñu ngi leen di nuyu, di nuyu promoteur bi, di nuyu kilifaam Aziz, di ko ñaanal mu réussir ci bés bi. Comme niñ ko waxee rek, waxtaan nañu li ñu war a waxtaan ak ñoom. Léegi li ñu fa jëlee moom dinañ àgg ci suñuy mbër waxtaan kook ñoom. Disposition yëpp jël nañ ko. Di woo ñëpp ci jàmm, ndax jàmm lañ fi woote. Ku fi def nag lu dul jàmm di nga am lu la dal loo xam ne dana la metti lool. En tout cas daal ñu ngi leen di woo, xam ne nit ki mën nay pratiquer sport te du doon sportif, mais ñu ngi leen di woo ñoom ñu nangoo xam ne làmba leen boole benn heure la. Ku ci nekk li nga indi na yem ci yow ba arbitre bi woo leen ngeen laale. Loolu daal la ñu am lan liñ ciy wax waaw.
Ayca tunu as
Ndeye Mbacke, maa ngi lay delloo siyaar bu wér, di nuyu sa caméraman bu ñaawul bi, di nuyu promoteur bi, di nuyu sama grand Mbaye Diallo. Donc comme ni ñu ko doon defee d'habitude rek, bés bu mag dañuy def réunion de sécurité. Donc moom miin nañ ko quoi vraiment. Te ñaari mbër yi tamit ay champion lañ, vraiment yàgg nañ ko bëri ay événement. Donc dañ leen di ñaax rek comme ni koy yonente bi waxee rek, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, dañ doon fàttalante rek. Donc loolu la woon quoi.
luñ mën a xaar ci Zarko?
Zarko bu bees rek mooy ñëwaat waaw.
Bu bees ba sama benn question, ñu gis chaque jour problème bu amee dañuy naan suñu ménagère waxuñu dara, suñu ménagère waxuñu dara. Est-ce que loolu nekk ci problème ménagère wala communication dafa manqué seen diggante?
Non, mais communication manqué wul. Mbër lu mu def moo ko tey, pour dire vrai, parce que munoo nekk champion di bëre pendant des années taxaw naan xaw ma ko woon. Barki démb ñaari booy tëb nañ fi barrière, te ku dul mbër sax bu tëbee barrière ñu jàppale dugal la ci douche yi duma la, nga tëb barrière ba pare ne xaw ma ko woon. Kon am na yoo xam ne wax ku yàqu la. CNG nañ jël seen responsabilité. Côté boobu bugguma fiy dugg sax waaw, parce que munoo nekk sport ne champion nga, ndaanaan nga, loo def na te yëguma ko woon. Voilà.
Mais comme yaay ménager am, mi ngi soog a bëre ci heure bu mel nii, 18h30.
Waaw, waaw. Mu ngi soog a bëri, mais mu ngi xam li fi ne. Taxi yaa ngi koy xam, yaa ngi koy seetaan.
Non, mais non, Zarko Sa Thiès bu njëkk ba 18h presque 18h30 la woon de.
Bien sûr, xam nga ay xaw ma ko du ay wax.
Yow dellu sa
Munoo nekk mbër, nekk champion, lamb di am sa mercredi, jeudi, samedi, dimanche, yow nga bëgg a taxaw fee boo ñëwee sa jour def li ngay def ne xaw ma ko woon. Loolu du lay, waruñu ko may kenn.
CNG jël na ay ndogal policiers yi ak xëpp soow beeg yooyu, parce que yéen a ko
Jël nañ ci ay ndogal. Mais non, loolu Zarko xam moom mi ko doon def xam na du yoon. Def na fi yoon ne baal leen ma, dootuma ko defati. Donc am na loo xamante ne si bu waxee xaw ma ko moom la neex, mais xam na ne li may def baaxul, waruma ko def. Bi yoon nag xam naa ne c'est impardonnable. Voilà, bu defaatee loo xam ne man buy ñëw sax du ma ñëw. Man sax personnellement damay jël samay responsabilité, du ma ñëw. Làmb la, dañu war a bëre, teg ko ci yoon, ñu bëre. Yàlla may ko ndam, ñu dem ñibbi Grand Yoff.
Ayca jërëjëf DG, looy tàggatoo ji tëj?
Waaw, di sant ñëpp nag, di sant caméraman yi fi nekk yëpp, di sant ñaari ménagères yi di
Presque accréditation.
non, loolu léegi CNG la jëm. Dinañ ko leen jébbal nombre bi, dinañ ko bind jébbal ko président Malick Ngom. Ku war a jël sa accréditation boo ñëwee CNG mu jox la ko, c'est pas la peine kenn di ma woowati, na ñëpp jaarati ci moom mu jox leen ko incha allah. Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf. Ayca noonu la woon, ñu ngi woon arène nationale, réunion de sécurité ba gis ngeen nu mu demee. Zarko gars yi wax nañ yow nee na bul xëpp kenn. Sa Thiès aussi na ku ne yem place am, ñu kontaane leen, dem ci événement bi, dem ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, que le meilleur gagne. Ziza Ndeye Mbacke jaajëf.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax dafa mbër mi di nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Jole mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Jole mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni Dañoo mel ni dañoo xiifante woon.